Alors ni ñu koy defee saa su ne rek, di am mbégte di ànd ak yow ci plateau matinal bi.
Wallaay, le plaisir est partagé.
Wallaay.
Am na ñu mu desee nuyu de.
Suma xarit la. Mënuma ko bañ a nuyu.
Ah boor bee nuyu de.
Maa ngi nuyu Penda Badji, di nuyu Ouleye Mané bu baax a baax. Di leen ziar bu baax. Fatima Kidé, ma jagleel la nuyu bu spécial nag, dëgg Yàlla. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Du ko dégg, mu ngi matinal fu mu ne nii Fatima yow lay tendance. Dangay matinal muy matinal du la dégg de.
Ah, tendance ay Fatima, maa ngi lay nuyu bu baax. Mu dëgg. Ah, maa ngi nuyu Pape Moussa, am mbégte yow it ànd ak yow ci plateau bi. Comme ni ñu koy sàkkoo semaine bu jot. Wax dëgg Yàlla, di la am sur le plateau daf ñuy neex lool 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 lool. Ñu bàyyi la, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu ak internet yi ñuy seetaan.
Jërëjëf soxna Mami Codé di la fay bu baax a baax a baax a baax. Namoon jotaay wi, macha allah.
Wallaay ñoo la raw.
Teel a yeewu métti rek. Wallaay wallaay ndeysaan. Waaye xam naa Sénégal yi dinañ comprendre. Waaw, mu ngi noonu. Kon daal ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu borom live yi ngoone yaa wóor.
Wallaay.
Dëgg la.
Waaw, démb moom wax dëgg Yàlla yaa ma ci génn. Gars yi fa amoon problème mu son.
Assuré naa ko.
Mooy yow da ngay moromu gars yi.
Merci waay, li mu tax ma lay namm.
Fi ne Baye Ousmane.
Dëgg la.
Maa ngi lay ziar.
Te tey da nga kontaan de, nu mu demee noonu?
Ah.
Fi tey da nga kontaan de.
Ruube kat yeewu gis
Oui.
Ah,
ruube ci kër gi, mu war a fay taal bi, du ko fay de, day yokk.
xam na, xam na.
Xam nga kii moo gën a doy waar ñëpp.
Yeewu fajar naan naan day wér ba tamit. Bàyyi li nga nekkee, bàyyi li nga nekkee.
May na la ko noonu la ma nuyoo tey de.
Maa ngi nuyu soxna si bu baax. Ah,
Ah.
Ah, kot la ah.
Da ngay dem bu lay
Ah kon ah.
Kan la?
interview noonu mu naan ah nangam.
Alhamdulilah kon.
Xamal ne Pikine jaxoon na démb. Soxna Mami, nuyu naa la, siyaar naa la, la reine de la revue
Ah, Pikine de jaxoon na démb moom.
Ñu ngi lay fay bu baax.
de presse bàyyi nga ne yaa téye réew mi ci revue de presse.
Ci jax la dëkk
Ah
Waaw,
dëkk moom du doy waar.
ah.
macha allah, fi mu toll fi nga ko téye moom ah. Hop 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 hop, grand yëpp dañu war a kii retraité.
Macha allah.
Grand yi ñoom dañu retraité, amul yooyu
Ah, dëgg de.
Macha allah.
de. Amul ay bisimila, ay jërë ngeen jëf, yooyu yëpp amul fi. Mami moo fi nekk.
Dëgg la.
Loolooy dëgg.
Sama saag bi dafa sori woon ma am lu ma la jox.
Maa ngi nuyu sénégalais yi nag fépp fu ñu mën ci nekk
Sama
Sama ngoone
rek.
saag bi.
nuyoogul de waaye sama fit bi dem gi mu dem. Ah, Yàlla baax na.
Yow mi nii am nga fit buy dem yow. Léegi la yaa fit si
Ah,
Malaaka boo gis am na màllargeem di.
fitam du buusee, sa fit du buusee. Maa la wax lii.
ça dépend ci li mu def rek dëgg.
Ah, ndekete xam nga ma nag waaye.
Amul.
Waaye kaay ma wax la de, am ñaari nit ñoo xam ne ñemewu ma leen, seen làmmiñ laa ñemewu.
Non.
Ñaar rakk yi may àndal tout le temps dañoo siis nag waaye seen làmmiñ ñemewu ma ko. Bu ñuy wax sama fit bi day dem parce que à tout moment.
Nag doon nuyu kan? Ñoom Fatima kii de ak ñoom Ulay. Seen
Déedéet.
Non, Tima demul, Tima demul.
plateau daa am ay weñ, dafa am ay weñ. Boo duy weñ, ay weñ ñoo lay kii.
Waa ay weñ. Seen plateau daa weñ.
Weñ yooyu maa fa dem.
Fatima tey mu xaru.
Weñ.
N'importe quoi, weñ, ay weñ.
À part xat gi noonu.
Dafa bëri weñ.
Nga ni lan?
Plateau bi fu lee la weñ bi di mbiwee.
Mais clim bi mu ngi lay dal.
Waaye yow dara dalu ma.
Sama xol bi daa sedd, musuma gis lii.
Loo neexee nga bërëngu ba nee.
Penda Badji bu ma woowaat.
Merci.
Bu demati foofu weñ.
Waaye c'est n'importe quoi là-bas.
Mais nañ désinfecté seen
Mami Samb.
Quand même au moins affaire bi mel nii.
studio yi quand même.
Mami.
Vraiment, mais na yaatu.
Yaa ngi amuñu revue de presse.
Mais qu'est-ce que c'est que ça? Amuñu revue de presse en plus.
Am nañ ko de, xale bi ko def loxo bee gàtt rek waaye am nañ.
Ay góor.
Mami boo jekkoo del baale waaye. Di gërëm sénégalais yëpp, di nuyu ñëpp ñëpp ci àdduna bi.
Maa ngi jéggal.
Ayca mën nañoo tax.
Eh, nuyul Marème Sarr.
Jërëjëf.
Waaw, Marème Sarr foofa ca Wakam.
Waaw, sama kaam.
Maa ngi koy nuyu bu baax, dala seet si nag.
Kooku fidèle la. Kooku fidèle la.
Dala seet si. Waaw, Marème Sarr, après ñu ànd seeti Pa Ousmane.
D'accord.
Damay dem.
Jërëjëf, foo jëm, foo jëm.
Kooku
Ah, fi ngeen jëm
Jërëjëf.
fidèle la, kooku fidèle la.
laa jëm. Man yéen rek laay topp.
Fidèle des fidèles.
Jërëjëf, jërëjëf.
Radar amul démb. Lamb moo amoon.
Waaw, dañ koy dabu tey.
Moo tax faw rek ñu ñëw.
Baadu da ngeen ko soppali radar nii fu mu ne nii.
Waaw.
Waaw, fi mu toll nii kay tey moom radar am.
Dina ci am benn pàcc.
Dëgg la nag, démb làmb moom moo amoon.
Ana bàyyi sax.
Mi ngi ñëw.
Mu ngi ñëw
Mi
Ah, mu ngi ci yoon bi.
incha
ngi ci yoon bi.
Incha allah.
allah, waaye duma wax il va nous rejoindre d'une minute à l'autre, loolu bàyyi naa ko. Coow baaxul
D'une heure à l'autre.
Arab nee na din.
lool, ay loolu dootuma ci duggati.
Arab nee na d'une heure à l'autre.
Ay ca jërëjëf Pape Moussa, ñu am mbégte ànd ak yow ci plateau Café Actu. Fatima, ngeen fexe dàq seen weñ yi nag, du dëgg. Ajaratu ngoone mu baax mu sell mi, borom Colobane, boo ñëwaat wàccee ci terrain bi rek nit ñi yëg ko nag, du dëgg.
Sama xarit na
Always.
duma faral di wàcc nag, ñu mag ñi bu ñuy wàcc rek laay wàccaale.
Bonjour et bienvenue.
Waa neen def.
Jigéen ñu mag yi di
Ba waaw neen def jën yu mag yi bu ñuy wàcc, jën yu ndaw yi dañuy ànd ak ñu dañuy toog.
ngay nappi.
Pa Moussa, yu namoon naa la.
Mais maa la raw soxna Ngoné.
Gëj naa la gis, gëj nañu gisante.
Non, macha allah, waaye démb moom tu assuré grave comme d'habitude.
Macha allah.
Xam man Colobane laa dëkk.
Ah, yow kon nga dëkk. Moo tax nga ñëwee Mumbai.
Colobane laa dëkk, fa laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa màggee,
Mais
Kooku de day jàdd koñ
Ah.
fa laa yaroo.
jàddaat koñ rek yegg fa.
mais Ngoné.
Mais gis nga Ousmane Sonko bu ñëwati Colobane te waxuma ko, damay baari otoom.
Baare mel
Dama koy baare baare bu jomaay.
Waay.
Naa ko yëg rek.
Fo
Naa bañ a toog di saan élection législative bu Ousmane Sonko duggati Colobane te wax ma ko, moi je barre la route. Neen def.
Doudou Coulibaly del ñuulal.
Mbaa doo ko defee ci autoroute bi?
Grand del ñuulal.
Day Duudu Duudu.
Bàyyi ko muy Duudu Duudu nii, dégg nga.
Fan nga koy defee? Wala ci rond point bi wala ci autoroute bi?
Yow sécurité bu xeere bi nekkoon démb Colobane ni ma ko gëjee gis, sécurité primature. Ay Jackie Chan yu ndaw laa fa gis.
Ah.
Wóor na xoolal ay tërënik yu ndaw lañu so ji nga xale bi seen tànk léegi ci kaw nii bu la defee nii sa bakken ni meew lay génne bi nga nàmpoon bu yàgg ba.
Yee waay.
Ya mbaa du lu xeere la ñu indi?
Yu xeere lañu andi démb Colobane. So wuy ma waxuma la sécurité bu xeere bi rek, mais ñi déggee piir, ñi nga xam ne dañ leen déggee piir ñu doon xaar PM, ñoo gën a xeere sécurité ba fa nekkoon.
Xanaa ñoo dàq Kader.
Dañoo doon bouclier.
Ñoo dàq ji Kader démb.
Mais gaa yi ndox di dàq Kader.
Kader ak kilote bi.
Kader lu mu def?
Ndeysaan takk masque bi, nee naa ko gis nga kii.
Nga di lan ya?
Xam nga Nabou mel na mel goo xam ne buñ ko dugaloon ci huile sax bu génnee ñu xam ne moom la. Donc même bu takkee masque dañuy xàmmee ni moom la. Xale naa kan xàmmee nañ la. Dégage! Ma ne ma ñëw ñu naan Ngoné Saliou ñëw na.
Loo nettali ngay wut.
Ma ne na neex. Waaye namm naa leen nag.
Booy di ko diri naan ko loo nettali rek ngay wut kaay.
Loo nekk ni nga politique ñu.
Naan ko bu dee loo yóbbu kër gee kër ñoom du ma ci yegg ngay ut doo ko fi amee demal.
Ah mais war ñu ko woon dàq nag, war nañ ko bàyyi nag, wax ko yóbbante.
Ñaaw na, ñaaw na, wallaay ñaaw na.
Comme ça bu demee seen plateau bi mu am lu mu wax.
De booy dañuy bañ kuy nettali surtout di leen wax loolu ñu wax.
Man sob damaa xamul lu muy wàcc di mel ni reporter international.
Non ba pare xoolal kilote la maye, mooy kilotu jëngal yu rappeur yi.
Waay.
Ii.
Teg ci masque ak Lacoste.
Non, est-ce que doo doon protégé wu ci kii bi fan
Di ambulant ambulant lu noonu.
Non mais booy Colobane yi dëgër nañ nag.
yi Covid bi ñu ne dafa bari?
Non, Alburax ma daj.
Booy Colobane dëgër nañu.
Non,
Est-ce que ñëwuloon pour baare booy?
Alburax lu mu wax?
Moo gën a foo ñëpp.
Alburax ak la mu doon reporter démb. Non, Alburax c'est Alburax xoolal dafa song événement bi.
Kenn du moom. Alburax dafa neex, xam nga moom.
Di ko reporter, di ko reporter, di ko reporter ba Ousmane Sonko génn mu dolli cere yokku ñeex.
Événement bi nag ku ko songul xam.
Sonnoon na nag de.
Macha allah.
Xamu fu mu dugg waaye sonnoon na.
Non mais di ko maye noo xamante ne.
Waa na ngeen def?
Chet te Alburax dundal.
Nag seen week-end?
Ça va.
Passement nag sa week-end?
Waa sant ya ah
Ni
Waa Mboro
waaw.
nuyoo.
kontaan nañ ci yow.
Ah jërëjëf.
Xam ne loo fa doon def na nga ko yokk.
Ma ne noonu la.
Waar fa kàll.
Sénégal yëpp ànd nañu ak yow ci meeru Mboro bi. Keneen ku ko bëgg da ngay xaar. Nabou nag sa week-end ba tane nga bu baax.
Ah.
Waaw, maa ngi
Ah comme nëbbu nga ma sa bopp
Man soo
sant Yàlla bu baax.
de.
feebaree damay toog duma génn.
Ah.
Waaw, féex naa bu baax.
Dara
Dëgg Yàlla.
Comme daa déclaré candidature am.
mettiwu la.
Li nga ma yónnee yëpp jot naa ci.
Jërëjëf.
Woote téléphone yi nemmeeku bi jërëjëf.
Mairie Mboro moo nar a neex.
Dëgg la.
Jërëjëf Diop.
Mami na nga def?
Ba Ousmane ak Ayoba.
Sant alhamdulilah.
Waa da ngay siggi nag, dama laa namoon.
Du la ko bàyyee de.
Ah non, fi moom lu may sëgg am ko maa la raw. Koo namm namm na la.
Ba yaa ngi ci jaam, ba yaa ngi ci jaam.
Sant alhamdulilah.
Nag sa weekend bu naqadi bi.
Sama week-end, non, ça s'est super bien passé. J'ai passé un excellent week-end.
Mooy mën nga waat sa diggante ak Yàlla neex na.
Barke Sëriñ Bamba, j'ai passé un excellent week-end.
Mais mami lu wax gars yi,
Kañ ngay demaat?
Gëj naa passé week-end bu neex ah.
lu wax gars yi kii la. Daa mel ni gars yi dañ la kii, dañ la nu mu demee noonu.
Non, dañ koy nuyu rek, c'est notre grande sœur.
Ah, sama gars yi de danoo siis, xam nga ñoom danoo siis duñ bokk.
Dañ koo gëj a gis.
Des koy nuyu nag du dëgg.
Waaye àdduna lépp teraanga la.
Ok, non, am na lu xew lu ma yëgul la.
Ah.
Waaw.
Daara xewul de sàllaaw barke Sëriñ Bamba.
Dangaa bëgg ñuy sëgg di siggi di bàyyi ñeneen ñi sëgg.
Damaa demoon week-end bu neex rek, lii la ñuy naqarlu ñoom.
Ca Petite Côte ba la xewee.
Loolu rek ay seen problème.
Dañ baare sa convoi
D'accord, mais fayal ki lay nuyu rek dëgg.
Dama lay nuyu rek.
Maa ngi lay fay.
Bul nekk sur la défensive.
Sañse nga nag, sañ seeti nga sax laay wax.
Ah jërëjëf, merci beaucoup. Waaw, loolu de sama mbir la nag, sañse moom wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm.
Sama affaire la, dama ko mën, dama ko ñett.
Danga ko njett. Ni nga ñettee revue de presse bi noonu nga ñettee sañse.
Waaw, sa ñettee ko week-end yi.
Waa marché Colobane ñu ngi lay nuyu.
Yow waaye yow ñooñu namm naa leen yow.
Wóor na Yàlla ñëpp a leen doon laaj ki démb ana Nabou ana Mami, yéen moom bu ngeen demoon kenn du leen
Mën nga tontu de.
Waa marché Colobane namm naa leen.
dàq.
Man de xanaa chaque ñaari fan ma jaar fa.
Ñu jaar fa.
Waa am na ku fa nekk kuy jaay ay dàll, dimbali ma.
Kan la?
Kan la?
Waaye ku siiw waay tey jaay dàll Colobane la ne. Xaaral may ma tuuti, am di cuus.
Am di cuus waa am di.
Am di.
Waaw, am di cuus, am di cuus, am di cuus.
Bari na fa nag lu ñu fay jaay bari na waa Colobane.
Waaw, am di cuus na jox waa Café Actu dàll waay, góor ak jigéen yëpp.
Waa dina leen jox bu koy dégg dina leen ko jox.
Mais kay loolu mooy yoon, am di cuus wax nga dëgg.
Ku yëwan la. Dama leen doon nuyu rek.
Wallaay ñu ngi lay fay.
Mais yéen a ngi ci jaam bu baax.
Yow nag noo def naka sa week-end?
Maa ngi waa xanaa toog, xam nga sama xarit daf feebaroon.
Waaw.
Moo tax mun ma waa mun ma woon déplacé wu.
Ah waaw, da nga tu étais à son chevet. Waaw, c'est très bien, noonu baax na, macha allah, noonu la, Yàlla na ànd bi gën a dëgër
Maa ngi nuyu nante
Allahumma
te Yàlla gën a rattaxal diggante yi.
yëpp.
amin waay amin amin jërëjëf.
Niin yaa rabbal alamin.
Amin.
Jërëjëf ajaratu mami ajaratu Ngoone Lambert waaw.
Commissaire Diarra maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Commissaire Diarra sama xarit la. Xam nga commissaire Diarra moo ñëw démb bi Ousmane Sonko di ñëw marché Colobane ba pare xale di ko defal standing ovation.
Waaw.
Ok.
Macha allah.
Commissaire Diarra ñu ngi koy nuyu. Le commissaire central tam ñu ngi koy nuyu parce que Anse Bernard itam moo fa demoon.
Booy moom mooy Sankare wala bokk la ko.
Non, El Hadj Dramé, El Hadj Cheikh Dramé.
Ah, moom lañ jaawale woon ak bus ba.
Moom la ñu waxoon ne mooy dawal tata ba.
Moo dawal kaw bus ba. Gars yi yàgg nañoo mën a tooñ.
Wallaay moom lañ jëloon copier ko
Commissaire Dramé
Waaw waaw, loolu moom baaxul.
collé ko.
jël commissaire Dramé rek dama war a dawal tata ba.
Ma ne ko kañ nga commencé dawal tata te yëguma ko.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ñoo ngi
Di ko siyaar wér a wér.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax ah.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Di nuyu ñëpp rek di leen jaajëfal. Alors vous avez déedéet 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 Déedéet, jërëjëf Ajaratu, ay ay ji la, Yàlla baax na.
Yàlla bu kenn dàq kenn ci marché yi.
Jërëjëf Ngoné Saliou Diop. Alors vous avez déjà annoncé les couleurs de cette émission. Xam ngeen ne Café Actu ni lay tëddee, la revue des titres la ñuy dooree, toftal ci cas sur cas, daal di jeexalee ak actu commenté. Tey dinañ dalal suñu ganu bésub tey di Abdou Khadre Diop, sous-préfet de Rufisque. Moom la ñuy àndal ci waxtaan bi. Alors sans tarder, dañuy daal di dem def une petite transition et revenir sur le plateau, daal di ànd ak Ajaratu Mami Sam, mu daal di ñëw ak ñun ci li xati xëyee tey.